Idriss Seck coalition la woon sax, mais ba Idriss Seck ne kii bi vision bi rombul jam ñaajo, ba mu rejoindre Macky Sall, moom ci la bàyyi. Bu ko neexoon ba Idriss Seck di rejoindre Macky Sall du bàyyi. Su bàyyiwuloon mën na am poste ministère. Comprendre nga? Kon jàpp naa ne Déthié ku amay conviction la. Mais sëñ Samba Ndiaye borom Ndofane Lagan, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi jox ñu sunu sunu mbir mi.
D'accord. Yow Salma, loolu nga doon ñaan tamit depuis sànq ak léegi, mais moom ba fii gisuñu fenn fu mu annoncé ne dafay démissionner, bien que pétition bi ma ngay wéy. Mais man feneen fànn laa laaj mooy soo gisee ay hauts responsables yu bokk ci Pastef ni ànduñu ci décision bi, jàppoo ni dañu nekk di fragiliser également li nga xam te ne mooy autorité wu njiit li di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam moo am cëggalu guy boobu nommé ah te du joxe ay justificatif ci maanaam tànneef yu ni mel?
Je ne trouve pas. Gisewu ma ni que dañ koy fragiliser. Au contraire, moi je trouve que démarche bi nga xamante ni ñoom moom la autorité yi jël ak yenn ci militants et sympathisants yi nga xamante ni ñoom ñoo xeex ba le projet Pastef daal di nekk au pouvoir, maanaam démarche bi ñu jël, c'est une bonne nouvelle pour la démocratie sénégalaise, waaye c'est une bonne nouvelle pour tout dirigeant bu nga xamante ni tey di nga aspirer à diriger un jour ce pays. Parce que nag bu njëkkaan, Pa Ousmane, bu ñu la falee, c'est-à-dire nga gis benn Waly Diouf Bodian, benn Abbas Fall, benn Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen. Par exemple Waly Diouf Bodian, on peut dire que Bassirou Diomaye Faye moo ko fal. Bu doon ni day xool intérêt am, bu doon ni day bañ a xëy na wax luy xoos le président de la République, du def poste boobu noonu. Te bu njëkkaan loolu amul. Macky Sall lu mu defaan noonu la, fu muy bëgg a xool noonu la, fu mu dem foofu baax. Ça veut dire que la donne a changé.
Pour yow lii dalal na xel que ni tey muy le président Diomaye, muy le premier ministre, bu ñu naroon def leneen loo xam ute na ak ñoom li ñu waxante seen biir, mën nga gis benn directeur général wala keneen responsable
Oui. Non, gis nga gis nga niveau bi gars yi peuple sénégalais nekk, niveau bay kawe. Nekkatuñ ci politique bu yaama neex. Da ngay dégg xale yi, je ne dirais pas xale yi, mais ñu ci bëri naan la si réseaux sociaux yi boo duggee: protégeons le projet, il faut protéger le projet. Au fait, sooy dégg loolu, tu te disais peut-être que benn wax la bu ñuy wax nii rek sànni. Loolu ça prouve que maintenant on a un peuple exigeant.
Rôle de veille la ñuy.
Rôle de veille. Faluñu la rek bàyyi la ngay doxal lu la neex. Dañuy protéger ce projet, waaye protéger ce projet bokk na ci di la dooleel. Bu njëkkaan bu ñuy naan parti politique dafa bëgg a dem élection wala dara, parti politique moo daan jël ci poche am jox askan bi, jox yenn militants yi, jox leen sandwich wala jox leen paas wala jox leen xaalis wala t-shirt ngir ñu ñëw seen ay meeting. Waaye léegi askanu Sénégal ñoom ñoo lay naan ñun ñoo lay cotiser nga dem, ñoo lay participer ba pare voter la, porter ta candidature. So te soo gajee duñ la bàyyi, dañuy ànd ak yow, wëy ak yow, protéger ce projet. Loolu dafa am solo. Te rôle alerte ak veille bi nga xamante ni ki démb ak baax ki démb si guddi, rawatina démb ginnaaw bi ñu taxawalee pétition bi, dafa ama am solo, Pa Ousmane. Ça veut pas dire que dañu beddi le président Bassirou Diomaye Faye wala dañuy doyadal signature am, non. Maanaam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy nommé, on le sait, waaye nit mën na ñëw proposer ko nit.
Waaye
Loolu mën na ci nekk.
Waaye
Ñooñu nga xamante ni aussi dañuy proposer waate ngal la nañ ñu baal, parce que wàllum lobbying ak yooyu dafa nekk loo xamante ni, Pa Ousmane, dañ ko yàgg xeex fii au Sénégal. Te maanaam dafa am leneen loo xamante ni donte mën nañu teg la thèse selon laquelle dañ ko proposer. Waaye nag dama ne état lu mu bëgg a xam ci niveau d'information, une heure de temps doyu ci.
Ah, lii yëpp ñu wax ci Samba Ndiaye mënu ko woon ump.
Moo non.
Ci rapport yi nga xamante ni jot na ko.
Xoolal, gis nga, da ngay jël sa ay dispositions. Parce que dañ ko doon wax ci Macky Sall, am na benn conseil des ministres bu amoon mu fal ba fal koo xamante ne génn àdduna.
Génn àdduna waaye.
Ñun dañoo bokkoon ci ñi toog di ko jooy. Parce que on se disait que en tant que président de la République, en booy fal kenn, surtout le PASTEF, dañ ne woon Ousmane Sonko day def enquête de moralité laataa ñoo teg kenn ci benn poste. Donc lii liñ ci mën a layal Macky Sall sax, moom ñoom mënuñ leen ko ci layal. Donc nañu ba gën a bàyyi xel vigilance. Moo man li ma si jàngat mooy ñëw nañ proposer ko. Xëy na def na confiance, je sais pas ci sama gis-gis. Def na confiance ki nga xamante ni moo ko proposé, ñu daal di doxee noonu. Mais pour lii ñëwaat, nañ ci bàyyi xel, nañu gën a vigilant. Am benn cellule d'alerte et de veille boo xamante ni maanaam buñ la nee Pa Ousmane la ñuy lañ laa bëgg nga falal ma ko, par exemple nga proposé ma Pa Ousmane, dama lay laaj fan la dëkk.
Ñëppay taxaw ni.
Sérieux, dama lay laaj fan la dëkk. Boo ma nee Ouest Foire, Damay dem Ouest Foire defi ci samay investigation.
Di nga gis ñu ne la Pikine la dëkk de.
Ah waaw, loolu tamit.
Wala Maroc.
Wala ca.
Boobu investigation bu nar a jël temps.
Ousmane nag, loolu nan la jël temps.
Ma dëkk.
Mais lu mu jël temps, jël temps, garaawul. Jël leen seen temps, le temps qu'il faut. Mais nga xam kan mooy Pa Ousmane bi nga xamante ni moom lañ ma proposé, qui se cache derrière ak maanaam jaar-jaaram. Parce que nag am na ay politiciens yoo xam ne, Pa Ousmane, duñu bëgg lu yomb. Ñoom yaakaar nañu toute leur vie dañu war a doxee appareil état. Yaakaar nañu toute leur vie waruñu nekk ci opposition. Yaakaar nañu toute leur vie maanaam dañu war a dundee ay privilèges, ndax dundee ay privilèges wee mënta weesu ñu teg fi un complot bu toll ni mbirum Sweet Beauté. Nga yow, en âme et en conscience, xam nga ne lii du dëgg, ay manipulation la, ab mbir la boo xamante ni.
Léegi moom Mii lu koy wuutale ak Aminata Touré mi amoon position tamit ci mbirum Sweet Beauté?
Waaw, mais Aminata Touré, bu ñu andee vaaram, mënta méngoo ay kàddu ak Souleymane ak Samba Ndiaye.
Samba. Ah.
Samba Ndiaye, ay vidéo am, ay vaaram, c'est-à-dire man bokk naa ci ñi nga xamante ne bi ñu ko falee au début xaw ma ko woon, mais après laa commencé gis vidéo yi, après c'est la intéressé wu dem xool qui est derrière cet homme. Yaa ngi dégg? Donc loolu moo waral tamit nañuy bàyyi xel li ñuy wax, nañuy bàyyi xel ni ñuy politiquer surtout, te xam ne suñu waxu tey mën nañu rattraper ëllëg. Te bàyyi xel aussi ni que maanaam ëllëg am na aussi bañ a tënku rek ci man forcément ci état laa war a nekk, parce que comme ni ñu leen ko waxee, jóge na ci PS, navire di waaj a daanu, mu dem ci Abdoulaye Wade. Navire ba di waaj a daanu, mu dem ci Macky Sall. Navire ba di waaj a daanu, ñu ne dem na ci Sonko wala Diomaye président, cette coalition. Donc Pa Ousmane, soo ma mënee bàyyi xel tuuti rek.
Dama lay bàyyi xel kay.
Non, daf ñuy war a bàyyi xel sax.
Gos boobu di dugg, ma ne yow nga ñëw, kaay ñëwal, dañ laa soxla fii.
Non, temps bi xajul ci, bàyyi ci daaneel.
Waaw, li ma bëggoon a wax rek mooy sànq Ngoné brossé na ko. Te dafa am solo jamono bi muy dugg ci Diomaye président. Pour commencer. Waaw, pour commencer, il faut tamit gis nga ànd ak sa nawle, ànd ak koo mën a diiranteel mbagg, ànd ak koo bokkal principe, ànd ak koo bokkali valeur, parce que loolu moo ñëw ba fii tey. Parce que bu fekkonte ni dès le début araftu nañ ko ne ko yow ànd bokkuñu principe, tey Macky Sall bu ñëwoon bëgg a bokk ci coalition ci Pastef, est-ce que dinañ ko bàyyi mu dugg?
Macky Sall.
Waaw.
Duñ ko bàyyi mu dugg.
Waaw, damay ndax dinañ ko bàyyi mu dugg? Macky Sall mi muut suñu dara, tëj suñuy ndaw, ñenn ñi ñu naan dee nañ. Donc nañ bàyyi xel yooyu noonu bii. Mais nag fi ma bëgg a daanelee mooy Nañu alerter, nañu veiller, waaye bu ñu may qui que ce soit mu ci buruxlu pour manipuler wala déstabiliser, parce que lan yàqamti woon na Ousmane Sonko.
Mooy.
Yaa ngi dégg? Ñoom dañuy protéger ce projet, waaye bu ñu may kenn benn porte boo xamante ni da ciy buruxlu pour détruire ce projet.
Da nga ko gis.
Mais da ci am.
Manipulation.
Mais yenn une journée yi gis nga ko tey.
Mooy.
Tey xoolal journée bi yëpp, di nga gis ñoo xamante ni yenn taskatu xabaar dinañ si def ay édition spéciale. Ni ki démb tamit am na ñoo xamante ni commencé nañoo àddu. Yenn politiciens yi bokkee ci kujje politique aussi, neneen lañ koy jël analyser ko noonu. Ñoom dañuy protéger ce projet, waaye ñii dañuy bëgg a détruire ce projet. Nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel. Yow tamit maa nga ci doon wax démb.
Oui.
Booba xam naa xamoo woon nit na jël ampleur bu ni mel.
Dégguma woon sax ay kàddu yu garaaw yu mu doon wax. Pour man ay xam nga. Sànni xeer entre politiciens ak yooyu. Mais vraiment da doon Waaw, déglu naa kàddu yi, mais doy waar la doon wax.
Mujj ngaa dem teewlu kàddu yi.
Waaw, kàddu yu doy waar sax.
Mujj ngaa takkit li nga xamante ne moom la ko Cour des comptes de reproché.
Oui, bien sûr. Donc moom Samba Ndiaye, mi nga xam ne moom moo jiite woon, moom moo nekkoon directeur général bu société des infrastructures de répartition navale. Donc dafa percevoir illégalement une somme globale de 5 780 000 francs CFA. Donc loolu trop perçu la woon, maanaam lu tegu ci li nga xam ne moom la waroon, waaw, moom la waroon jël. Ci ñaari tranche la. Tranche bi jiitu bi toll ci 2 830 000 francs CFA ak ay frais de représentation non justifiés de 2 950 000 francs CFA. Donc ci loolu, rapport bi bu ñu xoolee ci biir même, ñu ngi ko doon wax ne na delloo cette somme bi nga xamante ne nii daf ko jëloon. Donc muy rejoindre li ma doon wax sànq rek nii, maanaam histoire bi lu ma comprendre la, c'est-à-dire xam nga nit dafa am foo xam ne bu fa jaaree, dama mës a dégg nit dof am coow lu am, mu ne nañ bàyyi cette jeunesse là, c'est-à-dire ces plaies yu ñu am ci seen biir xol mu mën cicatriser. Et loolu parfois dafay revenir à chaque fois ci yu mel ni amee. Maanaam l'affaire Sweet Beauté, ay bakkan daf cee rot. Et looloo tax mu sensible, mooy loo xamante ne démb dafa am ñu taxawoon Mu leer leen ne lii c'est des mensonges. Ñu bëri xam ne lii du dëgg. Am ñoo xam ne juste parce